السلام عليكم ورحمة الله أيها الإخوة الكرام. اليوم أقدم لكم رجل القرآن، رجل دائما يشجع ويساعد أهل القرآن وأماكن القرآن. ها هو محمد البشير البدري. اليوم سوف يقدم لنا عملا رائعا قام به جماعة من أهالي توبا. فما هو هذا العمل الرائع؟ لنستمع إليه.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Sénégal, safoo leen seen réew. Sénégal, dee leen tiitaroo seen réew di ko ndamoo. Yitte jii ñu am ci alxuraan kafe na lool. Ab mbooloo moo xam ne ci benn fan la ñu toog bind alxuraanul karim ba mu yegg.
إن شاء الله سأترجم فيما بعد.
Maa ngi sàkk képp gis sama vidéo bi, amul complexe, amul dara, partagé leen ko nationalité yëpp te nga tekkil leen ko ci seen langue, ni leen mbooloo mi dañoo toog ci benn jotaay ñu bind alxuraanul karim ba mu yegg.
لا تنسوا الإشراك.
Ku gis vidéo bi rek na ko partagé ngir Yàlla ak alxuraan, na tas ba ñëpp yëg ko. Lii dafa kawe lool ci alxuraanul karim te ay góor lañu koy jigéen ba ngaa fekk lool. Topp leen mbokk yi, ñu xool ñooñu ñu doon ñoo xam ne ñëpp leen di ndamoo. Kaay leen mbokk yi, ñoo leen dem. Mbokk yi, ñi ngi fii ci Touba Jaalibatu, kër Sëriñ Amsatu Mbàkke, doom ci Sëriñ Sohaybu Mbàkke.
أيوة، شكرا لك. هذا هو ما قام به.
Kaamil bi maanaam kaamil bi ci njiital Sëriñ
هو يدعو لأهل السنغال. أنت من أهل السنغال، يمكن
muy kaamil bu spécial nag, ndax kaamil bi ci benn bis bi ci lañ koy bind. Suñu paree maas ko, suñu paree maas ko, ña ko war a topp ñu topp ko ba mu set ñu daal di koy dajale jébbal ko sëriñ bi ci benn bis.
أن تكون فخرا لبلدك السنغال لهذا العمل الذي قام به جماعات من أهالي توبا.
Ren nag boo xoolee yi dajale nañ ci toll 220 personnes, maanaam 220 nit, ngir ñu taxaw ci liggéey bi, ñii féete ca bindum alxuraan
فما فعلوا؟ 220 رجلا وامرأة تجمعوا في مكان واحد في يوم واحد وكتبوا المصحف، جميع المصحف بكامله، في يوم واحد وفي مكان واحد، وقام بالتصحيح وبالأشكال وجميع ما يحتاج لكتابة هذا المصحف جماعة في يوم واحد.
alxuraanul karim. Yemuñu rek ci mokkal lépp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax may sàkku ci Sénégal yëpp ñu partagé ma vidéo bi, du la wàññi dara te dana wane nga xam ne rawatina dëkk jigéen ñi tamit délégation bi ñii ci biir, moom tamit am ci taxawaay bu mokkal lool alxuraan karim, mbind mu set ñu jàng ay jigéen Sénégal
هذا هو
partagé,
العجب. في يوم واحد كتبوا المصحف جميعا بأياديهم أو بأيديهم في يوم واحد.
wala ci jumaa ji. Yàlla ci barke alxuraan suñu borom, yàlla na ko Yàlla def mu tasaaroo ci réewum Sénégal gépp.
هذا عجيب، هذا عجيب.
Li ñu bind ba noppi nag ba maas ci jëwriñ yi ñoo koy topp kaamil bi, xool yi
أمر واقع هنا في السنغال، خاصة في توبا جالبة، بقيادة الشيخ حمزة مبكي ابن سرين شعيب.
nekk. Liggéey bi kawe na lool. Suñu noppee nag, sëriñ Amsa mi nga xam ne mooy jëwriñ ji dana ñëw ñu jébbal ko kaamil bi nga xam ne moom la ñu liggéey, mu daal di koy xool moom tamit, daal di koy jàng, ñaan ci barke, ànd cee mbégte lool, ànd cee kontaante lool, wallahi lazim.
وفي الآخر يقول: لا تنسوا الإشراك وتوزيع للفيديو. ثم بعد ذلك لنقل جميعا jërëjëf Serigne Touba، لأنه هو السبب لهذا الأمر.
Bu noppee nag daal.
شكرا لكم.